صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku téléspectateurs yi, lecteurs yi ak auditeurs yi. Gis ngeen ko, ñoo ko dundandoo ci waajtaayu màggalu Touba édition 2021. Jamono ji mbokki taalibe yi agsi nañ ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñoo àndandoo kon dund reportage bi.
Xanaa naa la xamal leen moom. Giñ naa ko suñu tubaab, su ma doon toonu murit damay dee. Lii la sama xol dul supporter, sama xolay bon ba ma dee. Suñ tubaab sax, ah, koo xam ne chaque année moo ne boppam. Billaahi, su ma doon toonu murit kay, wàcc naa bu yàgg. Fàtte nan ma.
Mbaa sa màggal jag na?
Waaw, jag na moom, alhamdulilah. Waaw, wax dëgg fa Yàlla moom, suñ tubaab defar na lépp. Poche yi fees na, xéwal gi ñëw na, lépp saawaan na baawaan. Waaw, gan ñi moom ñu ngi ñëw moom. Waaw, ya waaw, Yàlla def jàmm ñun ñëpp daal.
Maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi ziar bu baax.
Nga bàyyi ko?
Ñoo ngi bàyyi ko ba Dakar.
Dakar. Mbaa circulation bi?
Waa, ça va, xaw na xat nag. Waaw, dëkk bi commencé na xat nag.
Ah, fu ngeen bàyyi ko, autoroute bi ah?
Waaw, autoroute à péage, waaw.
Gis ngeen seen bopp bu baax.
Waaw, am na solo, am na solo.
Bi nga traversé Touba.
Bànneex rek ak mbégte. Waaw, fas yéene safar. Waaw, ñu daw nànk incha Allah, daw nànk, dal nànk rek incha Allah, màggalu am incha Allah si barke Sëñ Muntaxa.
Aywa, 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 yéen a ngi ànd ak ñun en direct intégralité ci Mouride TV. Sama gars yi, nu ngeen ko yëgee?
Waaw, Touba ca kanam rek.
Waaw. Nu ko demee nag, kañ ngeen yegg si Touba? Yéen a ngi doon yegg si Touba nii.
Waaw.
Ngeen bàyyi ko?
Sorokoñ.
Ah.
Sorokoñ. Kaffrine, Kaffrine.
Circulation bi xatul.
Déedéet.
Ah, xam na.
Waaw, daa xat.
Safar, maa ngi lay ziar.
Waaw, sant Yàlla waa lépp jàmm.
Ah, naka coono yi?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm ak weccet?
Alhamdulilah bu baax, waaw.
Naka circulation bi?
Waaw, sant Yàlla, yow jàmm rek la amagum de moom. Waaw.
Looy digal sa mbokki chauffeur yi?
Def ndànk rek. Yàggul.
Yéen wax ngeen dunq de.
Waaw, def ndànk, waaw. Yow dunq lañ def, waaye Yàlla baax na, nañ def ndànk rek, dégg nga.
Kon màggalu Jërëjëf.
Waaw, incha Allah.
Gaaru nga bàyyi ko.
Waaw.
Ah, kon de tey xanaa coono yi bari na lool.
Non, coono du am. Sant Yàlla rek, sant Yàlla ak sunu Tuuba rek.
Ah, mbaa circulation bi?
Lépp neex na. Circulation bi xat na. Waaye nag.
Jar na ko de.
Jar na ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Soxna si kay moo ci war a sànni kàddu jox soxna.
Na wàcce weer bi, na wàcce weer bi.
Avancé na, avancé nga daw topp.
Avancé ñu topp la, avancé, avancé. Avancé ñëwal. Ak sa.
Kontaan rek. Yàlla na yàgg. Kontaan nañu. Sëriñ Touba amul morom. Bis bi rek la ñu am. Jaral na noonu lu ne. Alhamdulilahi rabbil alamina.
Ñun la waa Mouride TV.
Waaw, góor leenam waay, yal na Yàlla barkeel liggéey bi.
Waaw.
Ban côté ngeen dëkk ci dëkk?
Daaru Xudoos.
Daaru Xudoos.
Jàkkee Njugo.
Ah, fa ndox ma taa.
Nun amul ndox, wax dëgg Yàlla, ndox ma den na.
Waaye manqué leen ndox it.
Déedéet. Man musuma manqué ndox. Waaw.
Kon daal yaa ngi xaar gan ñi nga teral leen.
Ñëw ñu teral leen di jàmm, ñu dellu jàmm ak di ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi te wér te wérle.
Jërëjëf. Da ngeen a yokk mbuusi ndox yi.
Waaw, benn 10 dërëm lay jar.
Da ngeen koo yokk, dégg naa.
Waaw, dañ koy yokk moom.
Ah, lu tax ngeen yokk?
Ñu ngi koy jaayee paquet 700.
Ah.
Ndox amul, dafa tàng.
Ah, boobu ne ngeen yokk ko.
Tuba dafa tàng jër, ndox dafa tàng jër. Waaw.
Yéen jàppale wu leen sëñ bi, da ngeen yokk ndox mi.
Ah déedéet, dañu koy jàppale kat. Yaa ñu ngi koy jàppale moom.
Ah, yaa ngi waaj màggal gi.
Bàyyi ba suuru màggal gi ñu maye lépp.
Foo dëkk, Touba?
Touba laa dëkk, waaw.
Ah, kon yaa ngi waajal.
Daaru Xudoos.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sunu mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci télévision mag bi di Mouride TV, sant nañ leen bu baax, gërëm leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Xam ngeen ne tey jii di alxames, yemoo ak 23, ñu koy waajale 18 ci aw safar. Xam ngeen ne alxames, ajuma, samedi, dimanche mooy 18, ñu koy waaj bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne sunu sëriñ.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.